Ci denn jëmma ju génn àdduna démb. Dafa ñëw seet si ma, ne ma man de dama gént Seydina Limaamu alayhi salaatu wassalaam, mu nga sol lu weex tal, mu nga teg ca boppam mbax ne moo xam ne mu nga weex tal. Ma ne ko ah, te Seydina Limaamu la? Mu ne waaw. Léeg-léeg gaa yi gis Seydina Isaa dina Seydina Limaamu la, mu ne déedéet, Seydina Limaamu. Mu di mu war na maan ani coon, ani coon, ani coon. Wallahi alazim, lu yéeme. Damay wax rek kéemaani Seydina Limaamu. Ma waa sëriñ bi loolu lan la? Ah, loolu di xéewal la, ndax nit juddu na ci moom te musu kaa gis. Xoolal rek kéemaan boobu, matul fukki fan. Ajjuma mu yónnee ndaw ne na nga wax sëriñ bi ne ko tey de bëggoon naa julli si jumaa ziyaaraale, waaye sama yaram dafa neexul ba dama am rendez-vous fan, waaye dimanche bu njul jullee timis ba pare dinaa ñëw. Ndekk dimanche jooju la war a dem ci taalibe jàmbur bàyyi lay jël si ko. Ñu wax ne dafa bëggoon Mamadu yonent bi. Gis nga bàyyi lay fu nit soppe yonent bi rek, donte xamoo ne moom la, boo ñëwee di wër yonent bi moom ngay dajeel. Démb ñu denc ko fii yow ci kéemaamin Seydina Limaamu. Dégg naa wax na ne am naa 63 at, kon lu si tegu bénéfice la, ndax jullit bu amee at yu ëpp ya ati yonent bi, nee na lu ma sa teg bénéfice la, ñu tegal ko si 3 at muy 66 yi bàyyi laay am 66. Kon li ngay wax ni soppay Seydina Limaamu dañoo bari ci dëkk bi, moom loolu Yàlla defal na ko. Amoon yéene ñëw ndeysaan fekk ko, loolu la Yàlla dogal. Kon nga xam ne bàyyi lay ko kéemaane la, nu ngi koy ñaanal Yàlla.